Ndax nag asamaan si setul te ñu ngi war a jàll ba Yaayem. Damay nuyu sama kilifa yi ma jàkkaar lool, nga xam ne mbégte lay doon si man saa yu ma ñëwee fekk leen fi. Jaraaf wax na léegi, sama xarit la. Imam ñaanal nañu léegi, ku dugg Baboucar dem nga këram sàkku ñaan. Ak kilifa yi toog yépp, bàyyiwuma kenn, nga xam ne ñooy dooley Baboucar. Di ñaanal délégation bi taxawaay bu mucc ayib bi ñu taxaw wuutu fi mu. Karim investiruñ ko pour mu nekk maire commune de Fimela, député commune de Fimela rek. Président daf ko jiital ne ko yow yaa may diriger département de Fatick ci ñaari député yi ma fi war a am su ma gañee département bi. Déplacement wam tey bu ngeen gisee ñu toog fi teewul, ma nga Ngayoxeem, ma nga Jilaas, ma nga Lul Seeseen, ma nga Mbelaka Jaw, ma nga Caare Jal gi, ma nga war a clôturer fi ñu naan Jaxaaw. Sa ginnaaw nag su dëgëree doo am looy tiit. Dañoo wax monsieur le maire Karim Sène ne ko ñun bu ñu ne waaw waaw la, Mame Marème bu ne waaw waaw la.
Dëgg la.
Demal nga wuy ji département bi, ñun dinañ mokkal commune bi, àndee kook le coordonnateur Duuti Joox ba mu mokk rumbax.
Je confirme.
Baboucar duñu fi campagne, non non, fii suñu fief la, c'est le fief du président Macky Sall. Ndax nag da ngeen koy delloo njukkal ci ngeen dëkk. Tey Karim dañu ko investir sin gannum yépp ne waaw, muy dëkk yi ma fi lim yépp. Kon ñun ñi nga xam ne ñun ñoo bokk ak moom waruñ cee des ginnaaw. Papa, ñaanal leen ñu, ñaanal leen ñu. Président Macky Sall mooy suñu kilifa ci politique. Gannaaw ba mu ñu woowee Fatick, ñun ñëpp ñu ngi nii toog, ñoo nga fa woon. Président ne déedéet, man du ma nekk ci bopp réew bu ñuy taal. Naam, si sama wërsëg la ñu fi feeñalee pétrole ak gaz. Li ma war kon mooy sàmm ko. Sàmm boobu nag dañu ci ànd ak moom, muy yéen di ñun di sunuy doom di sunuy sët. Ndax ñi jóg pour taal réew mi, xale yi lañu mën a naan seen bopp, mais pas ñun. La jeunesse, soyez très consciente, vous l'êtes déjà. La jeunesse, fii ngeen taxaw wax, ñun ak yéen ñoo bokk commune bi. La jeunesse, xam ngeen pas d'avance yokkute yi am ci commune de Fimela. Nañ leen ko wax nag, Baboucar a ngi leer, même bu fekkee ne am na lu des, daanu dajul suuf. Talibaa ngi nii, da ngeen bëgg mu ñuul, ndox mi gën a walangaan, jeunesse bi am formation, am capacitation, ñu insérer leen, jël leen ñu liggéey. Li leen koy may mooy ngeen laxasaayu ba dëgër. Bu bés baa ngeen jiitu ca urne ya, ñu voté avec un pourcentage bu jéggi dayoo. Président xam ne ñii ma jox cër delloo nañu ma njukkal, mu ñëwaat ci seeni doom, dellu ci Duudu, dellu ci Mame Marème, dellu ci Moussa, dellu ci docteur Niang, dellu ci Léo André, jox leen loo xam ne bu ñu dee ay gor ñu ni dañuy tëbb di indi ci commune bi mu nekk seen njëriñ.
Merci beaucoup, Mame.
Man de, man Mame Marème, mën naa seede cofeelu Karim ci Macky Sall, ne bu doon lii ñu ko jox tey man lañ ko tabb, mu takku ba dëgër, jiitu ci kanam ne ma kaa ñu dem xeexi xeex bi. Kon mënumaa gën a gore, te bu doon Duudu mu defal ko ko, bu doon keneen mu defal ko ko. Kon bëgguma dégg ñu naan xanaa tey la ñu ànd, xanaa démb. Ñi fi jiitu wax yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Da ngeen di waxee bëgg Baboucar rek, dinañu waxtaan. Pa Salifu, suñu kilifa nga, ñu ngi teg suñu loxo ci yow, di ñaan nga uuf ñu, tette ñu. Marème Ndiaye la conseillère, dal tey mën a joxe cër, yaa fi waroon taxaw wax, nga jël cër ba jox Maam Diallo, jox Maymuna Coor. Kon ku am cër nag joxe ko, Yàlla delloo la sa cër. Man maa ngi lay delloo sa cër. Baboucar, dégg nañ doléance yi. Su Karim demee assemblée, dinañ laxasaayu ba dëgër, bàyyi wuñ ko rek ànd ak moom politique mu am victoire ñu dem toog de. Déedéet, le pacte est scellé. Ñun ak Karim, tànk ak tànk, ci lu mu xam, ci lu mu xamul, lu mu yëg ak lu mu yëg, dinañ ko tënk ba mu baax, teg ko ci loxo, mu dem assemblée, fëgg ca table ba, président dégg ko, indil commune de Fimela. Loolu moo ñu tax a jóg. Bu soobee Yàlla, na seen xel dal, ñu ngi leen di rassurer. Waaye nag en retour, jox leen ñu li ñu soxla. Macky Sall de, ku ko lebal ker mu fay la glace, xam naa loolu ci moom. Kon nag incha Allahu rabbi, ñu ngi leen di xaar bu bés ba, ngeen laxasaayu ba dëgër, ñu dem voté ji Benno Bokk Yaakaar.
Xoox ne pis ne képp kuy séeréer xam na luy loolu. Yokku ci mandarga bu gën a leer, madame Aminata Touré mooy suñu tête de liste nationale, photo moo ci nekk. Ku am bulletin bu amul photo nag, yow la concerné. Ña yor seen ñaari oto di wër di yàq réew mi, bëgg a taal réew mi, lànk leen buñ leen yóbbaale ci loolu. Réew mi am na dal, am na jàmm, am na salaam. Sangomar mu ngi nii suñu wet, feeñ na fi pétrole ak gaz ak leneen. Dañu bëgg ëllëg 2023, premier baril yi war a génn, exploitation boobu ngeen am si seen cër à travers les responsabilités sociétales d'entreprise ak leneen ak leneen ak leneen. Su ngeen xoolee nag ba réew mi tàkk wala ñu fakkati ko si suñuy loxo, jox ko ay nit yoo xam ne xamuñ fu ñu jëmee Sénégal, doo ci mucc, duma ci mucc, sa doom du ci mucc, sa sët du ci mucc. Su boobaa réew mi mel ni na Côte d'Ivoire meloon wala na Rwanda meloon. Loolu ñaanu ko Yàlla. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Merci au griot, merci à la.